Ñu gën ko xam ci turam, ci nom d'artiste am di Leka. Leka, ginnaaw ba nga ñëwee ak ñun ci spectacle yi nga xam jot nga ko def, nga réussir ko, macha Allah, bëgg nañu avant ñu dikk ak yow ci sa gis-gis par rapport ak hip hop bi jamono ji léegi Sénégal, pourquoi nga choisir def rap bu am autant de flow, accompagner ko ak lii di mbalax?
Waaw, man comme ni ma koy waxee chaque jour rek, man bëgguma di tënk sama bopp ci dara. Gis nga, peut-être am nañu suñuy instru yoo xam, suñuy mélodie yoo xam ni peut-être yeneen dëkk yi bu ñu ko amoon, ñoom dañ koy exploiter quoi. Xam nga, am na benn film bu fi doon daw, Black Panther, Baaba Maal lañ jëli pour mu defal leen yenn kii. Am na yenn parties yoo xam ay tama lañ ci def parce que gisuñu ko, mais gis nañ mélodie bu rare la bu mën a yëngal nit quoi. Dañ ko ci jël def ko. Peut-être buñ demoon def ay recherche ba dem ba ci biir, dinañ am yeneen yoo xam ni fii lañ koy mën a jëli di ko yóbbu foofu. Te déjà ñu marimba bi ñuy wax ni moomuñu ko, mi ngi jóge ci salsa brésilien, dañ koy pratiquer Cuba aussi, partout. Du ñu ñoo ko mooma. Mais su ma gisee loo xam ne fii la nekk, ma sentir ni dafa war a dem sama musique, non, du ma am complexe pour def ko ci, parce que sama affiche album mënoon naa jël ay Bugatti, Lamborghini wala Ferrari def ko ci, mais je préfère jël car rapide def ko ci, waaw, parce que.
Ci pochette.